Waaw, di continuer ba tey di wax ne koor nag nekk na loo xam ne am na zahir, am na baatin. Am na loo xam ne baatin la, du zahir rek. Ndax bu fekkee si weeru koor, Yàlla ne koor dafay tëj ki nga xam ne mooy seytaan, te Yàlla lépp lu Yàlla wax moom dëgg la. Waaye lii problème bi mooy naka, ndaxte Yàlla bépp kàddoom bu mu jël rek, kàddoom waxam la te Alxuraan la, te Yàlla nag waxam si boppam nag ñeel na ñu ko mën a firi mooy borom xam-xam yi, ndaxte al ulama war sa anbiya yi, te ñi nga xam ne doon yonent yi, ñoom rek ñoo mën a firi waxu Yàlla, mooy ñi Yàlla dénk xam-xam, ñooñu rek ñoo mën a xam kàddu Yàlla, li Yàlla di wax lan la. Waaye nag su ñooñu noonu si boppam am na si islaam, am na ko xam mooy feeñ, muy kooru xamma, mooy borom islaam, kooru xaas mooy borom imaan, waa kooru xaasul xaas mooy borom ixsaan. Kon diine bi li ma ko dir kon ata weeru koor si boppam, kon weer la boo xam ne dafa am lislaam. Kon Yàlla si boppam mooy koor, ndax Yàlla mooy fay koor, te Yàlla mooy jëmmi diine. Kon diine bi li ko ñetti pàcc la am, mooy am na lislaam. Ko kooru xamma, parce que booy woor dëgg, ko koor dëgg am na kooru zahir. Kooru zahir mooy weer bi ñëw na, dem na yoonam, si ay weer daan nga toog ay guddi gi, maanaam ay bëccëg yoo xam doo lekk, doo naan, bu guddi jotee nga lekk nga naan, yaa ngi si jaamu Yàlla lu bëri, am ay ngëneel. Loolu kon koor dem na, waaye kooru zahir la rek. Waaye koor bi xam dëgg mooy koor baatin, mooy Yàlla. Koor dëgg mooy Yàlla, te li ko mbër Yàlla mooy lislaam, mooy liimaan, mooy ihsaan. Léegi nag kooru xamma mooy lan? Mooy lislaam. Koor xaas mooy imaan, koor xaas mooy ihsaan. Léegi nag ñett yi si boobu amul sàkkane, boo ko bëggee amul sàkkane, bu ñu ko bëggee jëmmal, dañ koy jëmmal si benn saar mu Yàlla xul a'uuzu bi rabbi naas, maliki naas, ilaahi naas. Ilaahi naas si boobu amul sàkkane mooy kooru xamma, kooru xamma te mooy lislaam. Rabbi naas mooy kooru xaas te mooy imaan, waaye maliki naas mooy kooru xaasu xaas te mooy ihsaan. Kon moo tax xul a'uuzu bi rabbi naas, maliki naas, ilaahi naas. Kon min charru, gis ata charru seytaan sax, seytaane min charru waswaasi xannaas. Min charru mooy lan? Mooy jax-jaxal, mooy min charru waswaasi. Charru mooy musiba, mooy nattu. Waswaasi mooy liy jax-jaxal xannaas. Kon xannaas bi nga xam ne mooy jax-jaxal sa xol bi pour nga ma ñëw dem si Yàlla, amul sàkk ne lu mooy seytaan. Te Yàlla mu ne weeru koor weer la boo xam ne Yàlla day dàq mboolem nga mooy xannaas. Waaye nag lii dafa lamboo li nga xam ne mooy baatin. Bu dee zaahir rek xam ne kenn du ko dégg, dafay lënt trop, parce que ñu ne seytaan dañ ko tëj, dañ koy jàpp tëj ko si weeru koor. Ba seytaan tëj weeru koor, si la seytaan di gën a am doole si wàllu zaahir. Weeru koor si la tension di gën a am, ci nit ñi di gën a am pour xeex, xol yi gën a jóg. Gis des fois ay mooy si grand place yi, garage yi, mu am ay xulu, ay xeex. Dafa am weeru koor am na ñu def lu bon, am na ñu sàcc, am na ñu njaaloo, am ñu def lu bon. Kon est-ce que loolu mooy seytaan? Kon est-ce que seytaan di Yàlla wax dëgg la? Waaye nag lii nag, waaye bor il faut nga am lii nag, il faut que Yàlla may la nga am dégg-dégg si Alxuraan rek, waaye mën a firi xam li lan la Yàlla wax. Ba pare ñu ne weeru koor, ñu ne weer la boo xam ne